Mbokk yi, nuyu nañ leen yéen sunu ay internetu inforewmi.com, di leen dalalaat jàmm, amaat mbégte lool jàkkaarloo ak yéen ni ñu koy defee saa su ne fii ci seen site internet inforewmi.com. Ba tey ñu ñëwaat ak yéen rek ci seen biir émission bi ñu duppee Toj Yax bi. Toj Yax bi, niñ leen ko waxee rek, dañ ci waxtaanee maanaam fànn wu nekk, lépp loo leen ci mën a xalaat rek dinañ ko fi indi rek daal di koy waxtaanee. Émission bu tey bii nag ñu daal di koy jagleel rek li nga xamante ne moom mooy médecine traditionnelle, maanaam muy rek fajum cosaan. Fajum cosaan nag, ku ko wax rek dañuy daal di dellu ci lu bëree bëri, maanaam dellu ci ni ko maam ñi daan defee rek. Ñu daal di ci dalal rek tey ki nga xamante ne nag moom la ñuy wax Serigne Djily Gaye. Serigne Djily Gaye, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax soxna si, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di leen nuyu waa Infos Rewmi, di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàcc waaye di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di wax ni sa soxna fadlan si waaye naara waxtali dirham ma wa dinaara wala fi kilayhima barakta yaa naafiya musan seen nemati yaa. Ñu ngi leen dellu nuyoo bu baax soxna si, jërëjëf.
Serigne Djily Gaye, ni ma ko waxee rek, yow yaa ngi yëngu ci lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle, muy rek fajum cosaan, sa xam-xam màcc ci lool. Laataa ñuy tàmbali, dama lay bàyyi rek nga daal di wax ak askan wi, wax ak internetu inforewmi.com, kan mooy Serigne Djily Gaye ak rek fan la nekk.
Waaw, Serigne Djily Gaye, bu ñu ko bëggee nataal mooy surtout sëñ Massamba Mbacke la, di doomi sëñ Moustapha Gaye Kabbu, di waa Kabbu Gaye, bokk ak soxna Maguette Gaye mu sëñ Soy bu Mbacke, mooy sëñ Djily Gaye. Waaw, di sëñ Djily Gaye nag, xam-xam bii mu leen di bëgg a jàngal, di leen ko leeralal, mooy koo xam ni kër sëñ Saliou Mbacke la jànge ak kër sëñ Soy bu fa la yaroo, ak ci maamam moom mottali ko xam-xam bi ñuy wax xam-xamu lasraar, mooy sëñ Moustapha Gaye bu ngay ngay ca Kajoor, waaw.
Sëñ Djily, su ma la déggee dafa mel ni rek yow sa base mooy maanaam fi nga nekk rek, fi ngay liggéeyee, fi la askan wi di fekk, mu mel ni nekkul Dakar waaye Touba la.
Waaw, Touba la nekk, ndax fan yii sax laa nekk Touba. Bu njëkkoon maa ngi fii Dakar, léegi maa ngi Touba, léegi fa laa nekk léegi, ci gaaras Daaru Muxti fa laa nekk léegi, waaw, fa laa waaw.
Sëñ Djily Gaye, suñu waxee rek médecine traditionnelle dafa yaatu, donc li muy faj mel na ni bëri na lool. Bi ma la ciy njëkk a laaj rek mooy lu jëm ci wàllu ndoxum siti. Mu mel ni dañu wax ni Serigne Djily Gaye rek moom xam-xamam màcc na ci lool.
Waaw, ndoxum siti xam-xam màcc, sama xam-xam màcc na ci, ndax kooku moom dañ koy faj bu baax a baax. Dafa am ay garab yoo xam si ni dama koy yor di ko joxe si wàllu ndoxum siti. Képp koo xam si ni bëgg na ko, dañ ko si dimbali, ndax ndoxum siti ni muy def nit ki dafa bari. Ndoxum siti bu la jàppee doo am karaw. Ndoxum siti mën laa jàpp, mën a tële loola. Ndoxum siti bu feeñee sa yaram, sa yaram day mel ni loo koo xam si ni maanaam dafa mel ni ko am ay heure wala yu mel noonu. Ndoxum siti dana xasanloo nit, dana taayalloo nit, dana tax maanaam sax doo nelaw guddi, di wokkatu. Li muy sëñ ñi muy joxe la dana bari, dana tax boo ko amee say wey yi di damm. Waaye tamit ndoxum siti bu dee góor a, dana yàq sa man yu pour nga sëy. Ndoxum siti bu dee jigéen la tamit dana indi ay perte balance ak yu mel noonu ak yu bëree bëri daal. Ndoxum siti tamit baaxul daal. Waaw, ndoxum siti liñ ciy xam daal bari na, waaye tamit dañ koy faj ba mu wér a wér bu baax a baax daal.
Ni nga ko waxee rek, da ngeen koy faj ba mu wér, waaye ndoxu siti yi, est-ce que mën nga ñu wax lan moo koy faral di indi? Ndax nit ki da koy donn wala lu koy dab la wala nu muy demee?
Waaw, ndoxum siti mën naa ne nit dana ko donn, nit li ci ëpp da nga koy donn, ndax bu fekkente ne sa waajur da ko am, da nga koy daal di am. Ñu koo gis nag am na ndoxum siti, waaye li ci ëpp daal dañ koy donn. Du lu lay dab moom, du lay dab, du luy wàllee tamit moom, da ngay judd rek am ko. Waaw, ndax si deret la nekk daal, si deret la nekk. Du lu feebar buy wàlle. Ndoxum siti du wàll kenn, waaye feebar bu doon wàlle la, sa waajur du koy am, soit sa yaay am ko, nga am ko daal. Mooy heure yoo xam si ni day génn si digg bopp wala yu mel noonu daal. Waaw, day feebar doon te lay doon, waaw.
Waaye ma laaj la rek, est-ce que ndoxu siti, sa waajur, ni nga ko waxee comme dañ koy donnante, ku xamante ne rek sa waajur amu ko, ndax mën na la dab ci sa biir dund?
Déedéet, mënul moom, mënul la dab, mënul laa dab. Waaw, ndoxum siti du wàlle. Xam nga loola dab da lay wàlle, moom du la wàlli. Loo xam si ni nag maanaam sa waajur da ko am, mu fees dal si moom, bu fekkente ne moom faju ko woon, defu ko ay traitement, mën naa am doom, doom jooju mu ne mu jox ko ko. Bu ko defee doom jooju tam bu fekkee sëtu ko, mën na ko joxaat, faju ko, mën na ko jox ay sëtam. Noonu la koy toppee, di ko toppee ba mu dem ci askan yu bëree bëri. Waaye nekkul ni tey yow amoo ko rek da ngay judd rek dem fenn ko wàll la ko. Du feebar bi wàllee moom, kooku moom du feebar bi wàllee, déedéet.
Te dañuy wax ni feebar boo xamante ne da nga ko doon ci sa yaay wala sa ay maam, daanaka léeg-léeg dafay faral di naqaree faj, mu mel ni comme genre chronique lañ koy wax. Waaye mu mel ni kon Serigne Djily Gaye moom, loolu nit ku mu dal rek bu ñëwee ci yow dina ci am saafara.
Waaw, dana naqaree faj. Feebar yëpp naqaree na faj. Ndoxum siti fi ñu doon nii, nit ñi ñëpp, sëriñ yu bari ak ñiy wax ne dañuy faj, mën nañ, ñoom dañ koy woyafal daal, dinañ mën nañ koo faj. Fekk ne ndoxum siti moo gën a naqaree faj, ndoxum siti moo gën a naqaree faj. Ndax gis naa ndoxum siti boo xam si ne dina crise loo nit. Xam nga crise ba nga xam si ne kooku di tàggal ko sagom, kooku ndoxum siti moo koy da koy def na ko nit. Te man faj naa ko ci ba mu wér, ba mu wér. Te da daan crise, dama hôpital ñu koy jox ay calmement buy kii, fekk ndoxam ba ma gisee daanaka yow ndoxum siti moo la dal, te daan crise def lépp. Kon kooku man faj naa ko ci ba mu wér. Waaw, neex naqari naa faj, moo gën a naqaree faj, ndoxum siti moo gën a naqaree faj. Te bari na jàngoro yoo xam si ni maanaam day laxasaayu ci biir ndoxum siti, day laxasaayu ci biir ndoxum siti, maanaam tële si boppam dana laxasaayu ci biir ndoxum siti. Waaw, ak yu bare bari dana laxasaayu ci biir ndoxum siti, te ndoxum siti la daal. Waaw, naqari naa faj moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ni nga ko waxee rek, naqari naa faj, yombul faj, waaye mën nañ jàpp ni sëñ Djily moom feebar boobu ku mu dab rek ak lu mu naqari naqari faj, bu ñëwee ci yow di nga ci indi saafara.
Waaw, danañ si waslu suñu àq bu baax a baax baax. Li ëpp si ñi nga xam si ni ndoxum siti moo leen gàllankoor, li ci ëpp si ñoom, ñoom dañ leen di faj, dañ leen di traité ba mu wér. Li nga xam si ñi nga xam ne dañoo am problème ndoxum siti, koo xam si leer na ko ne moom ndoxum siti moo ne si moom, dafa ñëw pour ndoxum siti, moom danañ ko faj. Bu fekkente ne xool naa ko tamit te du te mu dépassé ndoxum siti, du ma ko mën a faj daal. Waaye bu fekkente ne ni daal, comme ni ma ko waxee, ay picc day génnee si sa yaram, wala ay heure, wala ay loo xam si ni day génne lu mel ne ay ndox, picc yu génnee ndox, waaw, yu mel noonu, wala ngay sangu ba noppi di xasanaat, di xasan, doo kii, di xasan rek ca fekk sangu ko ba set, waaw, wala yu mel noonu, ndoxum siti la moom, dañ koy faj. Waaw, wala yu mel ni karaw goo xam si ni day ruus di dammoo, loolu dañ koy faj. Waaw, man nag du ma traité karaw daal, du ma def ay traitement karaw ak yooyu, waaye bu dee ndoxum siti daal mën na koo génnee si doomu aadama daal, waaw.
Est-ce que mën nga ñu wax rek faj bi naka lay demee? Ndax ay garabu olof yoo koy jox la, wala ay poudre lay doon, wala nan lay demee rek faj bi?
Waaw, garab bi ay poudre lay doon, waaye poudre bi da nga koy jël, benn sachet lay doon, nga jël ko def ko ci butéelu ndox. Ndox mi 1 litre lay doon. Boo ko yëngalee ba mu yëngatu, bu ko defee maanaam nga bàyyi ko ba mu daal, sunguf si wàcc, nga naan ndox mi. Ndox mi 1 litre bu nekk da nga koy naan ci trois fois par jour, maanaam matin, midi, soir, maanaam si bëccëg gi, si suba gi ak si bëccëg gi ak si ngoon gi. Bu ko defee da nga daal di wàccoog moom daal, da nga daal di tane bu baax a baax a baax.
Te moom.
Traitement boobu da nga koy jël, traitement boobu lu mat 20 jours rek mu daal di tane bu soobee Yàlla, waaw.
Te képp ku mën a doon rek mën na koo naan, amul xaaj ak seen?
Déet, bu fekkente ne jigéen la joo xam si ni dafa toll si 3 weer, dafa ëmb toll si 3 weer ba muy am 7 weer, kooku mënu koo naan. Waaw, bu dee xale bu ndaw tamit du ko naan ba muy am 6 at. Jigéen bu ëmb, jigéen bu wan lor daal, bu biir ba xam si dafa am 3 weer, toll si 3 weeram ba si 7 weeram, kooku mënu koo kii. Li gën daal moom, jigéen ju ëmb daal moom du ko naan daal. Waaw, du ko naan moom, kooku moom du ko naan moom, waaw. Bu dee xale du ko naan ndax dafa fort, garab dafa fort lool trop trop, macha Allah, waaw.
Dégg nañ li nga wax si ndoxu siti. Xam naa bu ñu jógee foofu rek dañuy daal di laal li nga xamante ne mooy hémorroïde, ndax dañoo doon feebar yoo xamante ne dañoo sonal lool askan wi jamono ji. Léegi hémorroïde tamit mu mel ni rek feebar boobu aussi naqari naa faj, waaye mel na ni am nga ci saafara tamit.
Waaw, hémorroïde naqari naa faj, hémorroïde naqari naa faj trop trop sax. Hémorroïde moo gën a faj, naqaree faj si li ñu doon waxtaanee léegi nii, ndox mi muy ndoxum siti. Hémorroïde dafay bi ci gën a naqaree faj mooy bi nga xam si ni dafay jaxasoo, dafay laxasoo ak seytaane, nga xam si ni seytaane da si laxasaayu. Waaw, hémorroïde bi nga xam si ni boo gisee hémorroïde bi nga xam ne day génnee deret rek, boobu seytaane da si laxasaayu, boobu moo gën a naqaree faj nag. Waaw, ndax da ngay faj lii fekk ne doo gis lee, doo gis la seytaane si doo ko gis. Su ko defee ngay faj loolu, du gaaw a wér. Waaye hémorroïde tamit dama koy faj bu mu wér moom, dama koy faj, Yàlla may na ma si. Te man benn garab laay fajee hémorroïde bi si biti ak bi si biir yëpp, benn garab laa koy fajee. Waaw, benn garab laa koy fajee. Du ma si joxe pommade boo si diw wala leneen. Waaw, damay joxe benn garab boobu rek nga koy naan, bu poudre boobu. Bu ko defee dana mooy interne bi ak externe bi, incha Allah lu mu la si mën a daal dana wér. Hémorroïde tamit bu la dalee, maanaam bu dee biir bi day ngelaw, day am air ba noppi, maanaam lu kooku du mën a téye njàpp lu bëree bëri ba noppi, maanaam du lekk, bu lekkee du gaaw a rees, Ak yu mel noonu ba noppi du soxla lekk lu bari te du day yeex a nelaw bu guddee, te noppi maanaam day maanaam day seere lu baree bari, kooku hémorroïde la. Am na beneen hémorroïde boo xam ne si ni tamit ci biit lay nekk, moom mooy externe bi. Externe bi maanaam bu hémorroïde boobu maanaam bu nekkee si yow, si nit ki, day nekk loo xam ni maanaam day am benn picc boo xam si ni day génn. Picc boobu nag moom mooy wane ni am nga ko, moom day manifesté wu, day génne. Bu demee ba nga xam si ne fajoo ko nag, day commencé son di ñor di ñor. Su ko boo demee mu commencé sañe di nàcc nag, boobu moo gën a naqaree faj, boobu moo gën a naqaree faj. Du yëpp yi xam si dañuy nàcc nag dañuy am affaire seytaane, ndax duñ ko xool ci deret ji, duñ ko xool ci sañe boobu noonu, feneen lañ koy xool ci partie nit ki. Ndax nit ki saa bu feebaree rek, si yaramam, si kaw boppam ba ci suufam tànkam, am na partie boo xam si nii maanaam fa lay la ko dal, fa lay manifesté woo, fa lay mën a. Bu dee xol bi metti, am na fu muy manifesté woo si tànk, si yaramam. Bu dee dënn bi métti, am na fu muy manifesté woo. Hémorroïde bu dee mën bu dee kii, bu fekkee dafa ànd ak seytaane, am na fu muy manifesté woo. Ñu ngi koy xool si loxo, kon si loxo nit ki la ñuy xool, xam ni kii seytaane da see rax daal. Waaw, bu ko defee ñu daal koy fajal ñaar yëpp. Waaw, dañ koy faj incha Allah, dañ koy faj bu baax a baax sax. Waaw, dañ koy faj, waaw, incha Allah, waaw.
Léegi sëñ Djily, est-ce que mën nañu wax rek feebaru hémorroïde boobu lan moo koy faral di joxe, ak ñi nga xamante ne amaguñu ko, ñooñu nan lañ mën a def ba moytu ko?
Waaw, hémorroïde bu fekkente ne da nga koo am, ba nga ko am ba pare, dafa am bu ñu la koy fajal, da ngay moytu ataaya, surtout guddi gi ak yàpp.
Ñi nga xam ne amaguñu ko, naka la ñuy def? Waaw, lan moo koy joxe ba pare?
Waaw, ñi nga xam si ni ñoom amaguñu hémorroïde tamit dañuy moytu maanaam pat, lekk pat guddi, lekk pat, ak tamit maanaam du moytu ndugu, maanaam du seere. Toujours bi boo yëgee ni yaa ngi am seere rek, toujours war ngaa, ndax nit ki tamit pour mu sàmm sa wér-gu-yaram, da ngay def maanaam 2 semaines yu nekk war ngaa fexe loo xam si biir day daw, xam nga. Bu ko defee maanaam nga bañ a moytu seere daal. Loolu seere moom dana mooy indi jàngoro yu baree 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 bare, surtout nag hémorroïde moom. Hémorroïde moom seere moom dana garal, dana ko indi, ak lekk yoo xam te ni maanaam ay pat lay doon yu mel noonu daal, ñu koy moytandiku bu baax a baax, waaw.
Kon daal yu mel ni lekk yu mel ni ay patak yu diis yooyu noonu, ku ko amagul daal nga moytu ko, yooyu moo koy faral di indi. Léegi bu ñu jógee ci hémorroïde boobu, ñu ñëw rek ba tey feebar boo xam ne tamit sonal na askan wi lool, rawatina rek góor ñi, muy feebar bu ñuy wax rek feebaru néegu sëy, moom la ñuy wax néew kattan. Boobu tamit nga baaxee ñu ci rek.
Waaw, feebaru néew kattan bari na trop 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 sax léegi si jamono ji. Man ñi gën a ñi nga xam si ñoom laa ëpp si ñoom ma koy traiteel sax, ñoom maanaam amaguñ soxna daal, amaguñ soxna. Waaw, amaguñ soxna mooy ñi nga xam si ay xale yu góor lañu, amaguñ soxna, ñoom ñoo ëpp lu ñu am feebar néew kattan.
Kon néew kattan, ku amagul soxna tam di nga ko am, ak loolu lan moo koy faral di waral?
Waaw, am na ñoo xam si amaguñ soxna, dañuy fo daal, dañuy foo seen bopp. Am góor, xale yu góor yoo xam si ni maanaam bu ñu wéetee seen bopp, dañuy fexe di fo seen bopp daal, di bëggal seen bopp. Bu ko defee loolu nag moom da leen di gàllankoor daal ci wàllu kii, dagg seen sidit yu mel noonu. Yooyu moom ku ma ci defal traitement wéroo, kooku moom danaa delloo sa xaalis, parce que moom kooku moom mënoo wér daal, dootoo mën a wér, parce que loolu moom da lay yàqal. Bala ma faj tamit ci côté boobu, naa la laaj ba xam yow est-ce que da ngay fawee sa boppam de. Boo koy da ngay kii, naa la conseillé nga bàyyi ko, ñu continuer ci faj mi. Ñu continuer ci faj mi, incha Allah taala, un mois 6 jours laa lay faj mu wér. Benn traitement laa lay jox mu daal di wér. Waaw, moom Yàlla may nañ ci, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla. Bu fekkente ne nit ki da koo judduwaale, kooku mënuñu koo faj. Waaw, bu fekkente ne nit ki da koo dab, mën na koo faj. Faj mi ñaari façon faj lañ koy fajee. Am na boo xam si ni dañ koy faj ci wàllu Alxuraan karim, am na boo xam si ni dañ koy faj ci wàllu ay sunguf ak ay reen daal. Waaw, ñaar yooyu, waaw, dañ koy faj bu baax.
Waaye daal ki nga xam ne da ciy faju mooy comme ni nga ko waxee, xale yi nga xam ne dañuy fooye seen bopp, kon bu ñu ñëwee pour faj bi mën leen jëriñ, donc dañuy bàyyi loolu noonu yëpp.
Waaw, dañuy bàyyi li ñu doon def lépp di foyee seen ba bàyyi ba am kii daal, ba am kii, ba am soxna. Am na ñoo xam si ni nag dañuy jàpp ne dañoo tële. Bu ñu ñëwee naan ñun wax dëgg Yàlla ñun dañoo jàpp ne dañoo tële, te man leen yéen da ngeen xam am jabar, ñun amaguñ soxna, amaguñ soxna de, wax dëgg Yàlla. Ñu ne ah, léegi nit ki moom bu fekkee ne daa xam daa tële wala tëlewut, day dem nga takk soxna ba noppi nga xool ba xam. Waaye yow te ko amagoo soxna ba noppi nga naan man léegi man bu fajaree daal dinaa yëg sama bopp wala yu mel nii yu mel naa léegi daal, loolu wóorul daal. Waaw, parce que ki ma ci mujj a faj fan yii rek bëkk démb, ba ma ko faj ba mu wér, mu naan man wax dëgg Yàlla wóoruma ba xam man wér naa am déet. Ma ko dama nga takk jabar, boo takkee jabar da nga xam ba xam wér nga wala wéroo. Waaw, parce que nit daal day taxaar ba am soxna. Waaw, ñi nga xam si ni tamit dañoo nekk lu mel ni bitim réew, Di nekk foofu nga xam si ni maanaam dañoo baax ndeysaan, nekk si xasaay, di jàng, di wàcc, ñu bañ a fon, bañ a lal benn jigéen. Yooyu bu ñu yàggee nañ ñibbi Sénégal wala ñu wut fa soxna, ndax góor moom bu toogee ba yàgg bañ a sëy rek, mën naa continuer si noonu daal, mën naa continuer si noonu, waaw.
Wala loolu day indi tële wala?
Mën na ko indi kay, waaw, mën na koo indi, wala moo indi tamit maanaam di gaaw a noppi ci sëy bi, wala doo ci dootoo ko bëggati, wala yu mel noonu daal. Parce que nit lu mu tànnal tàmmal boppam rek, loolu mooy wéy daal. Waaw, sëy bu bari baaxut, waxoon naa ko bi ma jaaree ci info Rewmi su fanee ci ginnaaw. Sëy bu bari baaxut, waaye tamit toog it bañ a sëy si kii it baaxut. Am machine sax boo ko amoon nga fay ko teg ko ne bañ koo taal, bu yàggee machine bu da nga ko taal du tàkk bu soobee Yàlla, waaw.
Kon daal suñ la déggee, sëy bu bëri dina indi néew kàttan, waaye tamit toog bañ a sëy tamit ci góor, loolu tamit dina indi néew kàttan. Waaye xale yu ndaw yi nga xamante ne ni nga ko waxee rek, ñu ngi ciy gën a faj, ay xale la ñu doon te amaguñu soxna, ñooñu moom lan nga leen di wax rek, lan nga leen di yedde?
Waaw, xanaa ñu bàyyi li ñuy def rek ba pare tamit, maanaam bu fekkee mën nañu wuti soxna tamit, ñu wuti soxna, parce que teel a am soxna baax na ci xale trop. Waaw, baax na ci trop, surtout góor boo amee soxna, teel a am soxna, am 20 at am soxna, su la Yàlla dimbalee nga am doom, boo amee 40 at da nga am doom ji am 20 at. Waaw, waaye boo nekkee ba am 40 at doog am soxna tamit, da nga am 60 at doog am doom ji am 20 at, da nga am 60 at di liggéey daal, di liggéey. Waaw, te yooyu tamit nañ koy xalaat bu baax. Teel a am soxna, teel a am jom rek la, teel a am jom la, waaw, teel a ñeme responsabilité, waaw, teel a xam yoon wi, waaw.
Waaye mën nañ jàpp ni sëñ Jili daal moom, ku am soxna ba pare néew kàttan dab la, wala xale boo xamante ne day foo ba loolu dab ko, ñooñu ñëpp tamit, wala ku toog lu yàgg sëyoo ba mu dab la, ñooñu ñoo ñett ñëpp, ku ci ñëw ci yow rek mën na ci am saafara.
Waaw, ñun ñëpp mën nañu am saafara, mën nañu bañ a am saafara tamit, parce que tamit bu ñu fàtte ni sëñ Jili moom mënut a faj, Yàlla mooy faj. Waaye nag sëñ Jili moom dana fexe ba nga xam si ni li war digganteem ak doomu aadama bi dana ko matale ba mat sëkk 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 sëkk, ba nga xam si ni nit ki sax dana kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu moom dinaa ko def moom bu soobee Yàlla. Nit ki moom bu ñëwee ci moom, moom premier jour dana xam moom, dana xam fii dana fajoo wala du fajoo, dana ko xam moom ci saa si moom.
Ku fi dul fajoo tam, yow boobaa di nga ko wax moom mu xam ko.
Dana ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu moom kii ma ci sax moom.
Léegi bu ñu jógee foofu rek, dañuy daal di jàll ci feebar bu ñuy wax asma. Asma tamit sonal ñu bari, muy xale yi. Parfois nga gis koo xamante ni sax daf ko judduwaale, am ñu dem tamit ba màgg mu sonal leen lool. Asma moom, lan nga ñu ciy wax rek?
Asma moom feebar la boo xam si ni baaxut, moom day rey. Feebar boo xam si ni baaxul daal. Maanaam li ëpp si nit ñi, li ëpp si ñuy sonal nag mooy wàllu nawet bi bu jotee daal, nawet bi. Asma, ñi ëpp si asma tamit ay xale la ñu doon daal, ay xale. Am na ñoo xam si bu ñu nekkee mag seen asma du feeñati bu bari, day nëbbutu, du feeñati. Asma day yeewu si nit ki, day yeewu.
Waaye asma tam mu mel ni da nga koy doon.
Waaw, am na asma bu ñuy doon, am na asma boo xam si ni tamit da lay dab, da lay dab. Bu fekkee da ngay liggéey foo xam si ni dafa am poussière bu bari, wala ngay nekk si ay poussière mel ni poudre, foo xam si ni poudre dafaa nekk, wala foo xam dafa am mees mu bari daal, wala yu mel noonu, mën na laa dab, wala daal doo su nekk suuf si, wala yu mel noonu, wala lay bi, wala yu asma mën na laa dab. Waaye asma li gën a kii ci asma yi mooy asma boo xam si ni asma bi la dab ak bi nga xam si ni da nga ko donn, yëpp benn lañ, yëpp benn lañ. Gën na naa forante nag, gën naa forante. Ça dépend si ni mu songee nit ki rek, ni mu songee nit ki. Asma, li ëpp si asma, sama asma man, ñi ñëw si man di ko faju, li ëpp si bu dee 50 nit lañ, 40 yi dañuy wér moom. Bu dee waaw 50 personnes lañ, 40 personnes dañuy wér moom. Asma moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Ndax man damay faral di dégg ñu ni feebaru asma moom, ku ko am peut-être ay calmant rek ngay am, waaye pour nga faj ko ba mu wér dafa jafe.
Xam nga loo xam si ni lu wér moom amul fenn. Loo gis rek am na secret bu si am dëgg-dëgg, ak loo xam si ni maanaam ay kii la. Am na loo xam si ni mën na calmer, am na loo xam si ni mën naa faj. Même tubaab yi sax dañuy am garab yoo xam si ni day calmer ak garab boo xam day faj. Bi faj dañuy téye, bi calmer ñu jox la ko. Yaa ngi dégg? Nii ki tamit ñun si suñ garab boole fii ñoo gën a gaaw a mën a faj, te ñoo gën a efficace tamit ci gaaw a mën a faj. Waaye nag si jamono yi ñu toll nii, maanaam si garab gi ni nga koy wutee, nit ki ni nga koy wutee moo tax maanaam bu ñu nee ko dana faj di mën na koo calmer rek ci du wér. Waaye boo xamee yoon woom xam si ni moom la jaar ba am garab googu noonu, bu ko defee bu ci fajee, macha Allah, dana wér, dana wér daal, fekk mu ànd ak ay barke mag ñu baax ñi daal, waaw.
Kon daal asma tamit mën nañ jàpp ne bi nga doonnu ak bi la dab, ku ko ci am rek bu ñëwee ci yow tamit mën na ci am saafara.
Waaw, mën na ci am saafara bu fekkee Yàlla ànd na si daal, ndax tamit wax dëgg Yàlla du ñuy jiital suñu borom tamit ci lépp lu ñuy def, waaw.
Léegi bu ñu jógee tamit ci feebar boobu, comme ni ma ko waxee rek, feebar yi moom dafa bëri lool, sonal askan wi rek jamono ji. Léegi ñu daal di ñëw rek ci feebar bi nga xamante ne nag Mel na ni nag fi ñu toll nii moo gën a sonalati nit ñi, ndax muy jigéen muy góor am na ci ñu muy yàqal lu baree baree bare. Ñu koy wax rek wàllu rab, ñii di wax faru rab, ñii di wax coro rab. Léegi faru rab ak coro rab moom, est-ce que mën nga ñu expliquer rek, wax ñu daal loolu lan moo koy faral di indi ak ndax mën nañ ko saafara tam ba mu bàyyi nit ki complètement?
Waaw, faru rab ak coro rab lu ne am na si, ndax dafa ne bu dee jigéen, góor moom mooy am defe naa coro rab, waaw, ji góor, jigéen am faru rab. Waaw, léegi nag maanaam loolu tamit maanaam dafa am si wàllu xeet yi. Suñu borom dafa am yu mu sàkk yu mel ni ay jinne ak ay malaaka ak ay xuddaam ak ay rawxaan ak ay kurobiyona. Yooyu noonu dañoo am yoo xam si ni ñoom dañoo mën a tooñ daal, dañoo mën a tooñ. Am na yoo xam si ni tamit maanaam dañoo wàll jëm ci wàllu seytaane ba nga xam si ni maanaam ñoom dañoo war a jëm si doomu aadama, day jëm si mbirum doomu aadama, muy jinne yi nga xam si ni ñoom lii nit bëgg ñoom bëgg nañ ko. Dañuy bëgg di sëy, dañuy bëgg di jàpp doomu aadama daal, di ko liggéeyloo daal, di ko not, di ko liggéeyloo. Léegi ba tax na ñoom tamit dañuy bàyyi ba nit ki nelaw, ñu koy not, di ko liggéeyloo, di ko yóbbu si yeneen dëkk, di ko géntloo, di ko def yooyu yeneen. Suñu borom moo leen ci dooleel daal ci loolu. Léegi nag loolu ba mu amee ba tax na maanaam nit ki tamit maanaam moo tax ñu ni nit ki day moytundiku di dox yenn heures yi, di jóg yenn wañ jóg yenn heures yi, di wàññi baatam yenn heures yi, di moytu daal, di moytu. Léegi nag junne yi dañ fay nekk yoo xam si ni bu fekkente ne da nga nekk jigéen joo xam ne dafa rafet ni la nit ki bëggee noonu la jinne ji bëggee. Waaw, bu fekkente ne da ngaa nekk tamit góor goo xam si ni tamit macha Allah tamit jigéen junne da lay ñëw ak i moo la daal, ak moo la. Waaw, da nga gis góor goo xam si ni tamit maanaam day continuer, rab bi da koy yàqal, yàqal ko, yàqal ko ba yàqal ko avenir am yëpp, ba nga xam si ni maanaam avenir am yëpp maanaam du si mën dara. Loolu rab da koy def. Jigéen tamit rab da koy yàqal ba yàqal ko avenir am yëpp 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 yëpp. Waaw, man nag dama koy faj, ndax sama maam da ko desee nekkoon jàmbaar lool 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 lool. Mënoon ko faj ba nga xam si ni képp ku mosaan ñëw ci di ko faj, moom dalay faj ba nga wér. Mais tamit képp ñëw si man ci loolu, dama lay faj ba nga wér, macha Allah, macha Allah, si wàllu ci man faru rab ak coro rab. Lu naqaree faj la nag.
Waaw, parce que damay dégg ñu ne ñi ko am ñu bëri dinañ sonn lool. Mën nga di nga gis ku ko am ne la dem naa ci sëriñ diw, dem ci sëriñ diw, dem ci sëriñ diw, mais taxul mu wér. Mu mel ni faj bi daal jafe na lool.
Xam nga maanaam lu naqaree faj la. Am na ñoo xam si dañ naan la mënuñu ko faj, dañ koy kii neexal neexal. Am ñoo xam loolu la ñuy wax. Am ñoo xam si dañ naan la dañ koy dàq mu dem. Am ñoo xam dañ naan dañ koy lakk mu dem. Waaye lu si mën am tamit maanaam daal bu fekkente ne nit ki day liggéey si, day yor, day liggéey si magasin am, si bërëbu liggéeyukaayam, wala muy liggéey si, wala muy def am lépp avenir am daal, loo xam si ni avenir am ma nga sax, ñun danañ fexe ba nga xam si ni maam du ko yàqal sa loola, du ko yàqal sa avenir wala avenir am. Nga xam si ni bu waree am borom kër dana am borom kër, bu waree am liggéey dana am liggéey, bu waree am doom dana am doom ci kàttanu suñu borom. Waaw, soo waree bu dee jigéen gi tamit noonu, bu dee góor gi noonu, waaw.
Ci ki nga xam ne moom rab bi song na ko ba pare ba di ko yàqal.
Waaw, ki nga xam si ni rab bi da ko sumb ba nga xam ne du ko yàqal, kooku tamit am na foo xam.
Ki mu tàmbalee yàqal ba pare, kooku tam bu ñëwee di ngeen ko ci yooyu noonu yëpp di ngeen ko dindi.
Waaw, ki nga xam te ni rab bi da koo tàmbalee yàqal, nga xam te ni maanaam dafa tëdd, exemple tey gis naa koo xam si ni maanaam jigéen joo xam si ni bu toogee ak borom këram day jékki-jékki rek nelaw, bu nelawee comme buñ ko yeewee mu jóg di waxtu, jóg di dem. Xam nga kooku rab la da koy yàqal. Léegi ku mel noonu mën nañ koo dindi. Waaw, ak ki nga xam si ni bu guddee buñ ko yeewee mu commencé di wax yeneen ak yeneen ak yeneen, mën nañ koo dindi. Ak ki nga xam dafa dem ba nga xam si ni dafa am war a am borom kër, amul, passé loolu, moroomam yëpp sëy, moo amul borom kër. Ak ki nga xam si ni loolu yëpp mën nañ koo dindi. Waaye ci façon dindin bi tamit mën nañ cee am ndam, mën nañ cee bañ a am ndam. Waaw, nit ki mën naa ñëw tey ni borom kër laa bëgg, ñu xool ko xam ni kii, xam nga xool dafa am solo, li seetal nit ki dafa am solo.
Balaa ngeen di faj yéen saa su ne rek da ngeen di xool ba pare ndax.
Dañ koy faj, dañ koy xool. Léegi bu nga ko xoolee nga xam te ni kii nii am na ñoo xam si ni dañ lay dij pour nga bañ a sëyi, dañ lay dij foofu, yaa ngi dégg. Am ñoo xam si ni rab bi ci boppam moo lay dijal boppam, rab da lay dijal boppam. Léegi nag loo xam ne rab bi moo fekkee moo lay dijal boppam, dañ koy faj. Bu fekkente ne ni nit ki mu dañ laa dij, liggéey moo la dij, liggéey day dij nit, dañ koy faj. Waaw, waaye nag mën nañ cee faj am ci ndam, mën nañ cee bañ am, ndax rab yi ni nga jógee di ñaanlu ñoom noonu la ñuy jógee tamit di ñaanlu. Am nañ seen sëriñ ñoom tamit. Ni nga xam si ni ñoom nit ki bu fekkee ne day faj rab, bu ko yendoo faj rab ba ngoon jot, rab yi fanaan ko seet si bu guddee.
Waaw, rab bi fanaan koo seet si. Boo xam si ni maanaam ci njabootam, bu xamul ne muy fajee ak si njabootam, dana am njaboot goo xam si ni maanaam dañuy am nu mu demee. Waaw, moo tax rab tamit maanaam gone koy dëkk, mag moo koy daan daal, waaw.
Kon daal léeg-léeg am ñu am rab ngeen am ci ndam, waaye léeg-léeg mu jafe lool nag ba mu mi ngi noonu.
Waaw, léeg-léeg nga faj rab te yendoo faj rab tey bu guddee, maanaam nga fanaanee feebar, yow mi ko fanaan yendoo woon a faj. Waaw, bu fekkente ne faj nga, jéem ngaa faj laa wax de. Am na ñoo xam ne nag fajuñu dara, dañuy ñëw rek ñu dal lay xoñam xoñam man rek jox la nga sangu dem, ñu la rab bi tane na, bu subaa nga commencé géntaat say gént. Waaw, yooyu tamit man waxuma yooyu daal, man faj laa wax, faj dëgg dëgg dëgg, nga dugg si mbir mi faj ko. Waaw, xam xaatim, xam xaatim, xam lépp, waaw, faj ko daal mu wér, waaw.
Kon daal ku ci ñëw ci lu mel noonu rek seet si leen, dafa mel ni kon da ngay daal di jéem faj bi ci biir, boo ko mënee nga faj ko, boo ko mënul nga ni ko demal, wala da nga koy saytu ba pare.
Xam nga jéem moom boo ko defee kuy làmbatu mooy jéem. Xam la wax doo jéem de, da ngay ñëw. Nit ki bu ñëwee, xam nga faj dafa am ay faj, dafa am ay sart, dafa am lasaraar. Nit ki heure bu mu ñëwee seew rek, heure bu mu ñëwee seew, war ngaa xam biddiwam ban heure la ak heure bi mu ñëwee ceew ak lu koy faj ak nit ki bu ñëwee ceew. Normalement bu fekkente ne sax maanaam man yow ne koy faj nga, balaa nit koy ñëw si yow su tey jii su guddi gi, war ngaa xam suba kan mooy ñëw ku ñëwut. Loolu lépp ku faj war na koo mën a xam. Koy faj war na bu fekkente ne yëpp dalaa bett ba nit ki ni salaamaaleykum si yow it, war nga koo mën a wax tàllal sa loxo mu xool da nga xam. War nga koo mën a wax noo tudd, mun la diw laa tudd, ngeen ko nu sa yaay tudd, mun la diw, ngeen ko nu sa papa tudd, ngeen ko diw, nga boole tur yëpp adal ko, mu jox la benn lim, lim boobu nga am foo ko dugal. Yaa ngi dégg, mu wàccee ko, mu jox la nangam, nga xam ne kii rab la, borom rab la. Bu fekkee ne mën nga ko faj, nga am feneen loo ko foo ko xool, xam ne mënoo ko faj, aw rabam moo la ëpp doole, nga ne ko demal ñibbi, mën ma laa faj. Bu fekkente ne mën nga ko faj, nga am foo ko dugal, nga xool ko, bu fekkente ne wàccee nga ko, këlgin nga ko, nga ni kii kat mën naa ko faj, ngeen tàmbali ci, dana wér. Waaw, am na bis boo xam si ni bu nit ñëwee seet si la du wér, am na bis boo xam si ni bu ñu ñëwee seet si la dana wér. Waaw, dañ koy xam bu baax a baax soxna si, waaw.
Sëñ Jili, niñ ko waxee rek, mu mel ni ki nga xamante ne rab da koo sonal, bu doxantoo ñëw ba ci yow rek, Yàlla mën na koo saafara. Waaye ñi nga xamante ne rab moom laalagu leen, naka la ñu mën a def rek ba mucc ci?
Waaw, ñi nga xam si ni rab da leen dañoo bëgg a mucc si rab, maanaam si nga xam ki nga xam si ni jigéen la, nga xam si ni amagul borom kër, moom nay def la ma sama sëriñ ba waxoon, Sëriñ Saliou, nee na woon boo xëyee na ngay def auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sarri maa xalaq, wa min sarri xaasiqin izaa waqaba, wa min sarri nafaasaati fil uqadi, wa min sarri haasidin izaa hasada. Bismillaahi rahmaani rahiim, qul a'uuzu bi rabbin naasi, maliki naasi, illaahi naasi, min sarri waswaasil xannaasi, allazi yuwaswisu fii suduuri naasi, minal jinnati wan naasi. Kooku moom si nit ak jinne, si nit ak jinne, lépp loo xam si ni day lore si nit ak jinne, dana la fa bàyyi yow, dana la fa bàyyi. Nit ki bu xëyee wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, laa hawla wala quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim 10 yoon jàkkaarloo jant bi, lépp luy lore dana ko fa bàyyi. Nit ki bu xëyee wax bismillaahi rahmaani rahiim, bismillaahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samii'ul aliim ñetti yoon, lépp luy lore dana ko fa bàyyi. Nit ki bu xëyee wax bismillaahi rahmaani rahiim 313, lépp luy lore dana ko fa bàyyi. Nit ki buy tëdd guddi wax 20 bismillaahi rahmaani ak benn, lépp luy lore dana ko fa bàyyi. Nit ki bu fekkente ne dafa tiit fa mu nekk, wala moo xam si ne dañ koy tëkk fa muy liggéeyee, wala muy bëgg a dem ci nit ka nga xam si ni da koy liggéeyee, dañ koo tëkk, mu war a dem ci bërëb bu mu fañ koy tëkkoo, na wax 50 bismillaahi rahmaani rahiim, tifli ko ci loxoom, nuyoo ko dem ko nuyoo jàmm, wala bu ko mën jox loxoom moo def ko lu ci kanamam, dañ ko may jàmm. Waaw, lu ci nekk am na kii, am na kii, am daal. Waaw, nit ki nga xam si ni dafa xam si ni dafa dugg si néegub sëy di jigéen, jigéen moo mën a aar boppam, ndax jigéen ñoo gën a mën a, ñoo gën a bëgg doom ju góor ñi daal. Ci li ma gisee, ñooy toppatoo, ñooy des ak xale bi, ñooy def lépp. Waaye bu ëmbee na am farataam, farata boppam. Waaw, jigéen musul ay nit mu ngi koy, ñu ngi koy commencé ca bu mu ëmbee, bu ëmbee xale bi, ñu wutal ko bisimilah bisimilah Rahmaan falax ak naas, mu takk ko. Bu juddoo ñu jël téere boobu nga doon takk, takkal ko xale bi, mucc na ci lépp luy lore, lépp luy lore. Foofu loolu nag, maanaam xale bi bis bu xëyee nga koy taral bisimilah Rahmaan 20 yoon ak benn, du ko tifli, doo gis dara, ak yaari xiib juróom-ñaari yoon, doo gis dara lu ko naqari ba keroog muy kii, kenn du ko mënal dara.
Jigéen ñi dañ ciy mucc, waaye góor ñi, sama mbokk góor ñi tamit, yi nga fi tegtale léegi rek, buñ ko jàngee tamit mën nañ ci mucc ci.
Mën nañ ci mucc tamit, góor ñi tamit mën nañ ci mucc. Léegi tamit naa leen ci may benn affaire tuuti, ndax léegi agresseur dañoo bari, mooy 311 yooyu, ñett 313 yooyu, 313, 313, bisimilah basmala. Ku xëy def ko, ku xëy def ko, da nga mucc ci ñooñu noonu, agresseur yeeg xeet yooyu, waaw. Léegi nag bu fekkente ne examen wala concours te mënoo jot sa njiili wala mënoo koo gis, boo ko amee da nga def 787 bisimilah rahmaani rahim. Bu fekkee da nga am concours wala examen wala xeet yooyu, yow miy jàng école, waaw. Boo ko defee, bu soobee Yàlla da nga am at mi bu baax a baax, da nga am at mi bu baax a baax.
Sëñ Jili, dañuy daal di ñëw rek ci wàllu jaaro bi, ndax dafa mel ni sëñ Jili am na jaaro bu am solo boo xamante ne rek moom mi ngi koy baaxee askan wi. Jaaro boobu naka lay demee?
Waaw, jaaro boobu moom jaaro bu am solo la. Yonent Yàlla Suleymaan moo ko daan takk te ngóoram gis nañ Suleymaan la mu amoon si alal. Jaaro bu am solo la bu baax a baax a baax a baax sax. Jaaro bi day ay, man dama liggéey ñaari façon jaaro. Am na jaaro boo xam si nii boo ko takkee da ngay am bayre, da ngay am bayre bu baax a baax a baax. Nit ñi dañ lay bëgg, waaye doo am kii, doo am kaaraange, doo am kaaraange, kenn doo am loola aar. Jaaro boobu da nga koy liggéey. Am na beneen façon jaaro boo xam si nii nag boo ko takkee da ngay am bayre, da ngay am lu la aar, da ngay am bayre. Samay jaaro nag.
Te ñaari façon yooyu yëpp yaa koy defar?
Maa koy defar.
Lan moo waral bi nga askan nit ki di ko jëfandikoo te du la aar, beneen bi nit ki di la mu lay aar?
Waaw, dama yor ñaari secret yooyu noonu rek, ñaari secret yooyu. Damaa yor jaaro boo xam si ni boo ko takkee da nga am bayre ba mu jaaxal la, ba mu jaaxal la. Am waaw. Am jaaro boo xam ni nag boo ko takkee da nga am kaaraange bu baax a baax, kenn du mën si yow dara, te da nga am kii. Léegi nag jaaro yi nga xam si ni moom lay defar man, da ngay am saafara, da ngay am looy sangoo 12 jours. Boo ko sangoo 12 jours, lépp lu nekkoon si yam si yow day deñ. Waaw, bu fekkente ne cat daa nekkoon si yow day deñ, bu fekkente ne umute daa nekkoon si yow day deñ, bu fekkente ne liggéey bu bon daa nekkoon si yow day deñ, bu korte nekkoon si yow day deñ, lépp lu ñu defoon day deñ. Bu ko defee nga doog a takk sab jaaro. Waaye ab jaaro boo xëyee xëyee takk ko rek, jaaro bi da nga dem ba yàgg nga bokk nga teg ko sànni, te xam si du la jariñ dara. Li nekkoon ci yow faaw mu deñ ba noppi nga doog a takk jaaro boobu. Waaw, man damay liggéey jaaro bu baax soxna si, damay liggéey jaaro bu am solo.
Waaye li ma la ci bëgg laaj rek muy lu ma xaw a jaaxal mooy jaaro bi nga xamante ne comme nga jox ma ko, ma takk ko, ma am bayre te du ma aar. Boobu man maay d'accord nga jox ma ko. Am beneen boo xamante ne tam da nga koy takk mu lay aar. Xam nga bi lay aar moo gën, wala loolu différence bi peut-être ci njëg gi la, wala nit ki moo koy choisir?
Si njëg gi la, si njëg gi la, si différence bi si njëg gi la, différence bi si liggéey bi la. Bi nga xam te da nga koy liggéey, da ngay liggéey liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax. Da nga koy liggéey ay fan, moo gën a metti. Bii nag moo gën a yomb, moo gën a yomb. 30 000 lañ koy wecce ko ba 60 000.
Nit ki mooy wax rek selon ba mu ci
bëgg. Am ñoo xam si dañ ñaan la bayra laa bëgg, bëgg moom moslaay. Fu mu gën a, fu ma gën a nit ñi mën a tuddee rek foofu moom lañ ma loolu lañ lay wax.
Bayre bu àndul ak muslaay moom mbaa dina la jëkk?
Am na ñoo xam bëgguñu loolu de, am na ñoo xam si ni bayre rek lañ bëgg. Bala nga waxee sax ñu ne boobu laa bëgg, dañ koy jël si man, dañ koy jënd si fu bare bari fii ba Europe dañuy jënd si bayre boobu. Waaye nag bon, dama leen koy leeralal moom, bayre bu ànd ak muslaay baaxut, bayre day ànd ak muslaay. Am na ñoo xam si nag yomb gi ma lañ ci dugal daal, waaw, yoon yomb gi ma lañ ciy dugal, waaw.
Sëñ Jili, dañuy dégg fii, dégg nañ sëriñ su bëri, ah, dañuy ku ci nekk rek yaa ngi wax damay defar jaaro. Jaaro yi moom jamono ji mel na ni jaaro yi moom lëmbee na dëkk bi, ndax foo tourné gis nga sëriñ buy defar jaaro, ñii naan la jaaro yi baaxul, sama jaaro moo baax. Léegi yow loolu lan nga ci wax?
Xam nga loolu lépp mi ngi aju si kiy ñaan rek, mi ngi aju si kiy ñaan ak ni muy ñaane ak lam xam bay ñaan ak la ko boole ak ñaan. Yaa ngi dégg, man ci sama wàllu bopp laa la wax, man moom damaa war a ñaan, man damaa war a ñaan. Te tamit li tax ma war a ñaan dinaa la ko wax. Ki nga xam si ni moo njëkk indi grammaire arabe ci Sénégal mooy Mame Matar Ndoumbé Diop ca Koki. Kooku mooy sama maam. Sëñ Tuubaa di sama maam, Sëñ Masamba Mbàkke di sama maam. Yaa ngi dégg, sama maam bi nga xam si ni moo jur sama baay danaan ñaan, sama maam bi jur sama yaay tamit danaan ñaan. Mu Sëñ Mustafaa Gay ca ngay ngay, ñëpp xam nañu ko. Sëñ Mustafaa Gay mu Kàbb Gay mii nga xam si ni mooy magi Soxna Maar Gay mu suñ soxna bi yoroon, yaay Soxna Bali Muntaxa, kooku tamit mooy sama baay. Man de, man ñaan rek laa xam, ci laa xam.
Sëñ Jili da koo doon.
Léegi nag bu fekkente ne sa juróom-ñaari maam yëpp, yooyu yëpp ay wàllu yu lañ woon, yaa ngi dégg, da ngay ñaan ci sa barke maam. Bu fekkente ne da ngaa liggéeyal waaju baax ba mu gërëm la tamit, loolu laal dana baax. Ndax fi mu toll nii mbir mi mooy barke. Barke moom boo ko xasee am, même boo tàllaloon loxo yi, loxol nit ki, nga yéene ko rek dara rek, nga yéene ko ñaan, nga yéene ko jàmm rek, incha Allah jàmm rek lay am, jàmm rek lay am.
Boo tax boo tëkk woon nit ki tamit ni ko demal du baax tamit du baax. Waaw, loolu dafa am suñu xeet nit ñi daal, lu mu ne ñëpp la. Waaw, waaye koo xam si ni daal maanaam wax dëgg Yàlla tërbiyew nga mbir daal, dana la topp daal, dana la topp. Wa fiihaa man amsaka anil fudooli hudda min arbaabil xuqooli wa fiihaa man laa yusxitu nafsuhu laa yurdi rabbuhu. Waaw, wa fiihaa man laa yusxitu nafsuhu laa yurdi rabbuhu. Képp koo xam si ni sonaloo sa bakkan ci dara, doo ca jariñoo. Da ngay tarbiyewu benn mbir, sonn ca, sonn ca, sonn ca, sonn ca, sonn ca ba yàgg ba nga élèves yi dañuy xëy fajar di jàngi, nekk ci examen yi, nekk ci concours yi, nekk ci fu nekk, yaa ngi dégg, ne ci nekk université, ne nekk ci fu ne ñu nekk fa ba xëy xëy di def concours, ay concours, yeneen concours, ba am liggéey, doog a mën a fayee ko salaire. Ñun tamit noonu leen def, dañoo xëy di liggéeyal Sëñ Saaliwu ci tool yi, di ñaq ba suñ sëriñ bi gërëm ñu ba suñ.
Kon sëñ Jili mën nañ jàpp ne da koo donn, waaye tamit da koo tarbiyu.
Waaw, man doon naa ko, tërbiyu naa ko, tërbiyu naa Sëñ Saaliwu ba mu gërëm ma, tërbiyu naa sama maam suñu Moustapha Gaye mais ba mu gërëm ma, tërbiyu naa sama baay ba mu gërëm ma, ba pare tamit secret ya nga xam si ne ñoom yoroon nañ ko, ñu teg ko sama loxo. Waaw, ñu teg ko sama loxo. Moo tax man Ndakaaru gi nekkatuma fi di xar-xarloo, maa nga Tuubaa. Waaw.
Léegi est-ce que mën nañ ñëw rek ci ndombo bi? Dafa mel ni tamit sëñ Jili wax nañ ni am na ndombo boo xamante ne rek da koy defar.
Waaw, dafa am nit ñoo xam si ni duñ bëgg a takk dara daal, secret bi na si jaarale moom lañ def si ndomba gi. Waaw, ndomba gi nag moo gën a kii daal, ndax ndomba gi tey jii boo ko tegoon fii, boo ko takkoon dugg ci oto, oto ba ñëpp aarale nga leen ba fañ jëm. Waaw, ndomba gi am na ay secret. Ndomba gi boo ko takkoon tamit nit ñëw bëgg laa kii daal, bëgg laa nax, du mën a nekk. Ndomba gi boo ko takkoon ay yat, jaasi, paaka, bëgg du la dugg, da ngay tul, du la dugg. Waaw, ndomba gi tamit maanaam agresseur mënul ci yow dara, ndax xam nga paaka ak jaasi lu mënul ci yow dara baax na, macha Allah.
Kon ndomb gi xanaa war naa cher de.
Ah, ñooyam prix ndomba gi, man samay dara seerul, man amul problème. Waaw, man boo ñëwee sax te am na doxalee ak man sax, ma ba ma jox la li ma yor nga da nga dem daal, xam nga wax, parce que li ma ñaan suñu borom, man daa dama ko daan ñaan, xam ma ñaan yi may ñaan yi maa ko choisir sama bopp. Dama yaay commerçant la bu mag a mag a mag a mag, dem si àdduna bi fu nekk, wutal ma magasin bu mag a mag a mag, marché Ocass Touba, ñëpp xam ko. Mu ma jaayloo, ma ne ko man jaay mii du sama mbir, ndax sama xol dafa yaatu, ndax bu ma doon jaayee magasin bi mën naa koo maye ci benn bis. Kon man jaay du sama mbir. Waaw, man dama bëgg maanaam askan wi yëpp am jàmm, nit ñëpp am jàmm.
Jàmm jooju nga wax sax fa laay ñëw, ndax comme jamono ji ni dëkk bi jaxasoo, ku nekk di wax ay ñàkk jàmm, insécurité, foo tourné rek mu lëmbee dëkk bi. Waaye dafa mel ni daal yow wàll woowu tamit am na lu la ci Yàlla may, ndax dafa mel ni dañu wax ni xorom la daal boo xamante ne rek day maye jàmm.
Waaw, xorom bi may jàmm moom nit ñëpp moom ñu ngi koy wut si man, moom mooy raxma ak mbëggante, mawaddatan wa rahma. Dafa am secret yu ne si Alxuraan yoo xam si ni boo ko bindee si aaya yooyu, boo ko bindee si xorom si, wallahi nga togg ko ci kër, ñëpp lekk ca, ñëppay juboo, ñëppay juboo, ku ca yem danañ juboo, ñëppay ànd nekk benn, waa kër gi yëppay juboo. Xorom lay doon comme xorom su mokk si rek, ñu bind, ma bind ko si mbind mu set, jox la ko nga yóbbu ko. Koo sa doom sax bu fekkoon ne dala jubluwul woon, dana leen juboo. Sa borom kër bu fekkee ne da nga ko toggaloon tey jii ca xorom boobu noonu ba mu jeex, incha Allah taala duutu la bàyyi, danañ juboo ci lu am jox la lu mu xam wax la. Waaw.
Ni nga ko waxee rek ci xorom bi, jàmm ji muy indi bari na, waaye mu mel ni tamit bu ñu waxee jàmm tam comme wax yar xale, mu mel ni am na xale yoo xamante ne tamit dañuy fitnaal seen waajur yi daal, pour ñu yar leen sax dañ ci am jafe-jafe lool. Waaye mu mel ni yow tamit ci loolu rek am nga ci saafara ba ci ñuy nekk sax foofu ca bitim réew, mu mel ni seen doom yi léeg-léeg da leen di të dem topp ji nasaraan seeg yooyu. Mu mel ni yow ci loolu rek am nga saafara daal la boo leen ci defar ba nit ki mën a yar doomam ci jàmm.
Waaw, am na saafara. Am na xale yoo xam si ni tey maanaam dañuy të wala ñuy ànd ak koo xam si ni seenu waajur bëgguma ñu ànd ak kooku, ndax wan ma sa xale moo la sa jukko. Am na ñoo xam si ni dañ leen di yar 20 at seen kër, benn fan dong xale bu góor mën na koo détourné ci mbedd mi. Bari na sàccee ak agresseur yi agressé yi li mel noonu rek moo leen génn gis nit rek topp ko, xamoo luy jukkoom, xamoo lu ko baayam yare, xamoo lu ko ndeyam yare, nga topp ko ba mu jariñ la si kenn. Léegi nag nit ñi dañoo sonn ci yar xale. Léegi boo dóoree nit su mel ni Europe, boo dóoree sa xale, xale bu la yóbboo police dañuy jàll si, yaa ngi dégg, ak yu mel noonu. Léegi nag dafa am loo xam si dafa gën a gaaw, dafa am loo xam si nii boo ko bindee nii saafara nii, boo ko bindee saafara, raxasa ko ndox moo xam si ni waajur yi moo ko jàppoo, jox ko xale bi mu naan ko, da koy topp.
Da koy topp.
Jamono ji bëri na ñu naan sama doom daf ma te sama doom mënalu ma ko dara.
Waaw, sama doom dafa ma të nag, secret baa ngi noonu. Léegi amul léegi maanaam sa doom bu fekkee ne dala të, am na lu gën a gaaw ci doo dóor, doo def dara. Waaw, da nga am loo ko def rek, bu ko defee mu daal ne nemm. Sa soxna sax bu la tëwee am na loo ko def mu ne nemm. Sa borom kër bu la tëwee am na loo ko def mu ne nemm. Kër gi nii am jàmm wala? Waaw, ñëpp am jàmm, waaw.
Ñëpp am jàmm, kon loolu am na solo. Waaye mu mel ni dañ ne ma nag sëñ Djily dafa am mbir mu yéeme ñu koy wax rek bayre tubaab. Waaw, bayre tubaab moom mooy lan?
Waaw, bayre tubaab parce que nit ñi dañoo sonn ci wutum xaalis bi. Léegi dañoo bëgg jëkkër tubaab, ñu naan dañoo bëgg xaritu tubaab, ñu naan dañoo bëgg gaañanu tubaab. Léegi nag tubaab yooyu fi ñu doon nii maanaam caaxaan di leen di jàpput. Yaa dégg, dafa am bayre boo xam si ni boo sangoo dañu ko def bayre, dañ ko def si jaaroo, dañ ko def si sangat, tubaab bi dañ lay bëgg. Tubaab dañ lay bëgg, Yàlla xam na ko, dañ lay bëgg. Boo ko sangoo am na sunguf bu ñu koy booleel, am na ñetti xeet sunguf yu ñu koy booleel su am si réew mi, nga sangoo ko, tubaab da lay bëgg. Mooy bayre tubaab. Bayre tubaab dafa am de bu wër a wër a wër a wër a wër a wër a wër. Waaw, secret la boo xam si ni kooku sa mag ñu njëkk ñi la amoon bayre tubaab. Xam tubaab bi dañoo ñëwoon fi Sénégal sonal nit ñi. Léegi nag mag ñi yoroon seeni secret defoon ko fi na tubaab yi na ni muut noppi. Léegi nag secret yooyu nag dafa am ñoo xam si ni yor nañ ko, am ñoo xam si ni yoruñu ko. Man dama koo yor, man boo ñëwoon sama kër dama la koy wan ni la secret baa ngi nii, nii la ko kii kayit yu yàgg la maa ko yor. Am na secret bayre tubaab de boo xam si ni boo ko sangoo nga bëggoon dara ci tubaab, wala nga nekk ci réewum tubaab, wala nga bëgg fa këyit, wala nga bëgg fa dara, da nga koy am de.
Comme ni nga ko waxee rek, tubaab bi da lay bëgg, maanaam boo ko sangoo tubaab yëpp lay bëgg, wala day am.
Benn café rek toog na naan seet nga xool, waaw, ba xam lañ xam nga da ngay dem ci café yi nit ñu ñuul bëgguñu leen de. Xam nga loolu, ba nga demee ci café Europe nii di naan nii duñu la fa faale, waaye naanal sangool sa bayre tubaab nga dem toog seet.
Maanaam daal ko suñu mbokk yi nekk bitim réew dafa mel ni ñoom lay gën a yitteel, ñi fay wut liggéey ak yooyu.
Fi ñu doon nii de bayre tubaab bi la nit ñi gën a bëgg moom. Waaw, bayre tubaab daal macha Allah, ma bayre tubaab waaw am na de secret bu wër a wër a wër a wër wër, waaw.
Waaye est-ce que léeg-léeg nit dina ñëw comme ne la tubaab bi par exemple ciblé daal, comme sëñ Djily mii tubaab la, sëñ Djily daal laa bëgg mu topp ma, wala tubaab bi yëpp daal?
Waaw, nit dina ñëw ni ma tubaab diw laa bëgg, sans nangam laa bëgg, wala tubaab américain bi laa bëgg, wala nangam, ñaanal ma ci. Su ma fayee ma ñaanal ko ci.
Waaw, bayre tubaab moom ñëpp lay laal.
Bayre tubaab moom tubaab yi yëpp. Léeg nag nit ñoo ne man tubaab diw laa bëgg mu takk ma, wala nit ñoo jox la ñetti tubaab ni la ñetti ñi daal dina kenn ñëw takk ma, nga ñaanal ko, nga ñaanal ko te loolu aayut daal, loolu aayut waaw. Ñaan Yàlla ci li nga xam si ni nit ki moom la bëgg aayut, ndax tamit tubaab yi yor nañ xéwal te buñ ko indee ci réew mi bu baax de wala.
Dëgg la, am na solo. Kon ñoo ko déggandoo. Kon sëñ Djily, xam naa dafa mel ni rek waxtu wi ñu cëralee woon daanaka jeex na sax. Kon ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokk yi internet inforewmi.com, wax ñu rek ci tàggatoo bi lan nga leen di baaxee rek.
Waaw, li ma leen baaxee mooy ñu sax si li nga xam si ni mooy ak jub daal, te xam si ne yéen waa Infos Rewmi bu ngeen saxee si ak jub da ngeen dañ leen dégg fu sore sore si àdduna bi. Waaw, yéen waa Infos Rewmi tey tamit, yéen waa Infos Rewmi tamit maa ngi leen di dénk ngeen di jaamu Yàlla. Waaw, seen kii bi nii bu ngeen dee boole si jaamu Yàlla ak jub daal, defe naa dañ leen dégg fu sore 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 sore. Man maa ko wax, waaw, fu sore sore sax. Ni diine lislaam di lawee daal, da ngeen di lawee noonu daal di continuer, te kenn du leen mën da mënal dara bu soobee Yàlla. Waaw, kenn du ko mën. Waaw, bu ngeen saxee si jub te jaamu Yàlla. Waaw. Maa ngi tàggatoo nag te xam ne si ni di ñaanal waa Infos Rewmi tamit, toujours ma leen di ñaanal, maa leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaanal sëñ Babacar Ndiaye mii nga xam ne si ni wax dëgg Yàlla ni ku baax la, ni ku baax a baax la, vraiment ni ku baax la vraiment. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax, di la ñaanal soxna si te lañu gisee bi doog a am, di ñaanal ñi ma fekk nii bu baax a baax. Képp koo xam si ni tamit da nga bëgg dara wala nga bëgg mbir, Yàlla na nga ko am. Waaw, Yàlla na nga ko am ci doole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sama yitte daal mooy man naa ñaanal Infos Rewmi rek ba Infos Rewmi daal di suñu info daal, di suñu info bu baax a baax a baax. Waaw.
Am na solo. Kon ñoo ko déggandoo rek, li nga xamante ne moom la fi sëñ Djily wax lépp am na solo bu baax. Kon yaakaar naa ni yéen mbokk yi, yéen sunu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, li mu fi waxtaanee lépp dégg ngeen ko. Képp koo xamante ne nag yitteel na la, muy jamono ji nga xamante ne rek lii di feebar moom bëri na lool, ndax nit ñi booy xool kenn wératul, waaye lim fi junj yëpp ci feebar ak saafara yi ak ni mu koy defee tamit, yaakaar naa ni boo leen ko dégloo tamit kum ci yitteel rek maanaam mën Nga daal di ñëw jokkoo ak moom. Xam naa numéro am rek, boo leen ko xoolee rek ci écran bi di ngeen ko gis rek. Képp koo xamante ne rek yitteel na la, maanaam soxal na la rek, boo leen ko woowee dina leen tegtal, gindi leen, waaye itamit jox leen ci ay saafara ba li ngeen ci bëgg rek ngeen daal di koy am. Kon mbokk yi, lii lañ leen andiloon rek ci seen émission bu tey bii rek di Toj Yax bi. Niñ leen ko waxee rek, semaine bu jot ñu indil leen ko rek, semaine bu jot ñu indi leen benn. Kon nag fii la ñuy daal di tàggatoo rek. Amoon mbégte lool nag jàkkaarloog yéen, amoon mbégte tamit jàkkaarloog ki nga xamante ne mooy Serigne Djily, di ko jaajëfal bu baax tamit ci waxtaan bi am na solo. Di leen tàggu rek, di leen jox dig daje ci beneen semaine, ci seen beneen numéro, ci seen émission Toj Yax bi.